Mujj xëy na dinañ dugg ci yooyu noonu yëpp. Ñu bëgg rek tey boo doon wax mbir yi fu mu toll ak lan la ci bi loolu xewee léegi, lu ci police yi jot a jot, lan nga ñuy wax?
Waaw, jërëjëf, loolu am na solo trop. Foog naa ne this is an opportunity. Tey moom am nañ opportunity bu baax a baax a baax, because every Wednesday dañ dee am programme GRTS. Dañ bëggoon a waxtaanee Operation Clear the Road, but fortunately bi lii amee rek ñu dem GRTS, ñu daal di change topic bi, because loolu moo gën a am solo, because loo xam ne is happening recently moo gën a am solo pour ñu waxtaanee ko. Am na solo trop, ndigte lii lu doon loo xam ne lu tubaab di wax ne du ñu war a wax ne alien. Suñ ne alien mooy ne loo xam ne xamuñ ko fii. Am nañ ne dara criminal activities yoo xam ne dañ dee am fii nii, waaye lu mel nii du ñu mën a wax ne mënut a am de, musta am de, daf dee am, waaye diggante bi daf dee sori wante torop torop, lu ñuy wax armed robbery. And te recently gis nañ ne daal is becoming a pattern now. Mooy ne amoon nañ ko, comme am nañ ko Farafenni, amoon nañ ko tamit Njaaw, démba rek amoon nañ ko Njaaw boori timis yooyu noonu. Tey nag ñu ngi si biir Kombo bi. So lii dafa doon loo xam ne di Gambia Police Force ñu ngi ko take very seriously, nit te duñ mun a toog rek, because ni moo demee ni dafa mel ni léegi moom ñu ngi ñoo ñemeñ. Jóge nañ si border bi ba dugg nañ si biir town bi, si dëkk bi si boppam. Te tey rek ñaari yoon, ñaari palaas. Te xam naa loolu noonu tax na ba Gambia Police Force lu mu munti def, ñu ngi try as much as possible to enhance suñ presence bi in the society. Mooy ne su nekkoon ne dañ daan génn benn benn si kaw yoon bi, mooy security patrol bi. Fu mu toll nii, as I speak to you right now, message yaa ngi ñëw di wone ne patrol bi comme commencé nañ di génn di dem suñ si ngoon pour increase loolu noonu, presence bi outside. Waaye am na solo trop pour nit ñi xam ne security moom noonu la, loolu la àndal, because security dafa ñëw fi pour prevent, which means ne pour lii mun a am dafa doon loo xam ne mun naa am. You have to understand that it doesn't mean ne because security mu ngi si dëkk bi, lii munta am fi, warta am. Su munta am, warta am, then there is no need for security. Waaye tamit is important pour security tamit understand ne in as much as am nañ security, then dafa am yoo xam ne du daan am fii. Lii ñëw na nag, dafa war a tax security bi, ñun police yi, ñu mun a understand the pattern in which loo xam ne mooy start di ñëw si dëkk bi, naka lañ ko, how we going to deal with it. One, what is important is, as far as the Gambia Police is concerned, is the mandate, the cardinal mandate of the Gambia Police Force mooy ne preservation of life and property. Te su nekkee ne loolu la, nit ñi seen bakkan aar ko ak seen alal. So lu gën a am solo si suñu liggéey, loolu lañ laal fii, mooy nit ñi seen alal. Te soo ko bàyyi xel, bi mu happen ne it was around between 2 o'clock, 1 to 2, between that, within, according to the Inspector General of Police, we are just from GRTS, foo xam ne jox nañu the latest development, mooy ne ñii are able to do this activity within less than 5 minutes. Dugga nañ si banque, jël luñ faa jël, génn within 5 minutes, which means ne already dañ survey seen target, ñu xam. They also know the response time of the Gambia Police Force, because even the Gambia Police Force ñoo xam ne mobile traffic la ñu si nekk si yoon bi, what could they respond? Man mii wax naa ko, su nekkee ne man la, even su nekkee maa ngi si banque bi, damaa ne nii, because ay ngàndaay lañ amee, even if I'm in full uniform. Understand nga? So loolu am na solo trop. Te lii moo tax nag dafa am solo trop pour nit ñi understand sécurité bi naka la moo demee, te ñu xam ne sécurité lu am solo la si biir réew mi. This is just a typical example of that. Ñu xam ne nekkul loo xam ne nit ñi dañu war a toog rek di wax lu leen ne si sécurité, because su ñëwee si sécurité ñu am kaddu bari nañ. People are talking about security ñoo xam ne amuñ si benn specialization, but because ñoom nuñ ko fogee te war naa passé loolu, because lii yëfi réew la. Te security has no, criminal activity has no boundary. It doesn't know any tribe, it doesn't know location, it doesn't know politics, it does nothing. But luñ si mën a xam rek mooy ne luñ jàngat si lii so far is the fact that ne it's a possibility. Lu am fii mun naa am fii te mun naa amati, ndigte amoon na si dex bi. Léegi ñëw na ba biir Kombo, mun naa am the next time is going to be in Banjul. Waaye li ñoo wax rek mooy ne tax na ba fu ñu toll nii, suñu alert level bi increase nañ ko, because mooy ne at least the security presence. Te suñu ne security now, we are talking about people with weapon, because what we are receiving, what we are seeing are ñoo xam ne weapon lañ amee, ay ngànnaay lañ amee. So police officer ku nekk si kaw yoon bi, maybe mbilip la amee, kooku if there is a armed robbery, kooku du fa dem de. No, we have to be realistic.
So te Brusubi la amee. Brusubi foofu fu mu amee right now, Brusubi fu ñu ko waxee, boori Brusubi Access Bank bi, di rapid response bi fu mu war a am mooy Brufut. Foofu la Brufut anti crime nekka, Kotu anti crime nekka, anti crime Banjul ndey. The next one fu mu nekka mooy xanaa PIU Kanifing ak PIU Brikama, PIU Banjul. Ñi ñoo doon ñoo xam ne ñoo amee fetel, because it's the armed wing of the Gambia Police Force, meaning ñoo mën a respond to any issue loo xam ne mel na méngoo na comme lii. Te ñii xam nañ ko very well. That's why they were so strategic. Understand ngeen? So lu ñu mun a wax rek, so far what we have, what we know as far as the Gambia Police Force is concerned, mooy ne we received this alert and we responded. We responded, but unfortunately, as always, because they already calculated themselves, fekkuñ ko fa. Te si kanami nit ñi la wax nañ ne gis nañ leen, ñooñu téyewuñ leen. Lu tax téyewuñ leen? Because ay gànnaay lañ amee. If they had not had guns with them, they wouldn't have escaped. Moo tax bi police yi ñëwee, they had to assess the situation, xam naka la. First is to be able to get a lead. Lii naka la amee. Fortunately, we had CCTV cameras at the time. It's not very helpful because ñoom dafa mel ni they did their homework very well, because they came with masks, they came with darkies and all that, because they knew they are going to be, the cameras are there, so they are avoiding the cameras and all that. But lu ñu mun a wax rek mooy ne buñ doon génn, daanaka buñ duggee ak buñ doon génn lañ ñu mun a wax. Buñ duggee, ñu ngi fa am fetel, wane nañ ne am nañ fetel, but fortunately they did not fire. There was no cause for that, and that is very important for the public, because lu gën a am solo mooy ñii luñ bëgg a mooy bagage, xaalis, which is replaceable, but the life of an individual can't be replaced. Te fortunately, the staffers and the people who were at the bank at the time, you know, were able to, ñu doon ñoo xam ne def nañ, maandu nañ ba ñuy jël luñ bugg a dem, kenn gaañu fa, dara happen. Ñu dugga seen moto nag, te moto boobu noonu tax na ba war nañ see wax tuuti, because moto bi dafa ñëw, ñu ne Benz la, waaye Benz bi amul number plate. Su doon ne am na number plate, lu mu tuuti tuuti, kenn oo ñaar dina mën a xam ban number plate la. Su booba police yi su ñëwee ñu ne, ah, taxi bii la wala moto bii la, Benz la, waaye lii mooy number plate bi. Te dinañ ko ron, suñ ko ronee dinañ xam ne BJL 2828 double boobu Sisawa la moo ko moom. Sisawa fan la dëkka? Banjul la dëkka. Si Banjul fan la? Police line. Su boobaa police nañ dem si moom, ñu ne ko ne, ah, yow waxtu bi dama foo nekkoon? Maa ngi fii. Moto bi yaa ko moom? Waaw, maa ko moom, wala maa ko moomoon, jaay naa ko. So at least we have a lead where to get to. But you can imagine lu tax these people are so strategic mooy dañ dóor foofu around between 1 to 1:35, around that. Around 2, after 2 again, another similar incident mu happen at Kunkujang. Te operandi bi is the same. There are two possibilities. The first possibility is ñoom dañ ñëw ñu dóor fii ba pare, ñu dem foofu tamit dóor, continuer dem seen yoon. Wala these are two gangs of the same, they split, ñii dem fii, ñii dem fii, dóoraale rek, gars yi los. But they are talking, they are saying three people. Te fële si banque bi three lañ wax, fii tamit three lañ wax. Te ñëpp xaalis bi la, te in the same scenario, nobody was harmed. So lii dafa doon loo xam ne as far as we are concerned right now, efforts are in place. Waaye efforts yooyu, we wouldn't go into details of that, but all I can tell for now is that the Gambia Police Force is doing everything pour ensure ne the safety and security of people and their lives and properties. Te investigation baa ngi on as we speak, and hopefully maybe balaa ëllëg o gannaaw ëllëg, suñu amee lu si gën a leer rek, then we'll be able to update the public, because that is also very important, because am na solo trop pour ñu xam in what kind of environment they are and what can we be able to provide for them. Ngeen jégal ma nag, olof bi ak angale bi sometimes daf dee Waaw.
Amul solo.